Dëgg la, dañ ni la ca maam sët a koy jël, waaye ñun de bu ñu ko gëmee, jëmm jooju ngeen di séen ak dalaay ba ak yar wa ak taar wa, waaye ak ragal Yàlla ga, moom moo tax jëmm ji di génn du kenn ku dul Serigne Cheikh Al Amine Mbacké Balla. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, sëtuk Serigne Sidi Mokhtar bi, sëtuk Serigne Cheikh Mouhamad Lamine Bara bi, waaye nag sëtu ku tedd kii di Serigne Touba moom mooy génn. Leer gi wuy na boroomam, waaye nag sët dëgg la, moo tax la ca maam ya dong la mën a jël. Tey dañ ko seet si ci barab yi nga xamante ni fi lay tëjoo, bu nammee ñaanal jàmm bi, bu nammee def te kenn du dindi, fii lay tëju, waaye bu nammee dimbali jàmm bi nga xamante ni dafa nekk ci xat-xat lool, fii lay tëju. Xamuñu nag ba kañ la fiy ne, waaye tey daal mi ngi fi. Tey Mbàkke Balla dañoo fas yéene waxtaan ak moom, ndax dafa am mbir mu am, muy élection yi nga xamante ni dañ koo jub 2024. Ñu gis ni samp bi maamam daan def mu ngeek moom, li mu donn ci sëriñ bi bari na, ndax ba muy jóge ca daara ja jógewu fay loxoy nen, waaye ba ko maamam di yab yabee na ko loo xamante ni yóbbal la ñeel képp ku ko yaakaar. Samp gi maamam daan defal képp koo xamante ni yaakaar na ko dafa tàbbi ci ay loxoom. Daaw mu defal ko équipe bi, équipe bi indi fi coupe bi. Ren boobu ba léegi sëñ bi dafa génnul wax, suñu xel tey. Ñu jëm ci match nag, deuxième match contre Cameroun, gis fétiche, gis lépp, Camerounais yi pare ne jaral na leen seen bakkan. Ma ñëw ne ñun tamit jaral nañu suñu bakkan, ndax Mbàkke Balla lu mu teg ñu jël ko. Mbàkke Balla, loo ñu wax ci match bi dañ koy def, ndax xam nañ ni sarax bi joxe victoire, waxuma la sax match, waaye Coupe d'Afrique bi buñ bëggee, boo bëggee mu ñëw fi, mu ñëw fi. Looloo tax dolaa boobu dañ koy bàyyi Al Amin, Serigne Cheikh Al Amin, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Maam booy, bismillah.
Ak auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaan rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa sallim. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li zaalihina min xayraati Allah. Ginnaaw ba ñu nuyoo mbokki jullit yépp, di siyaar mbokki taalibe yépp, di rafetlu lool it suñ jotaay ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku it ci yéen, seeni waxtaan ak suñ mbokki sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk ci àddina it, di ñaan waxtaan wi ñuy waxtaan ak ñoom mu doon waxtaan wu am njëriñ, ñun ñëpp ñu maasi jariñoo noo ci barki yonente bu gën ba sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay Cheikh Mamadou Lamine, bismillah.
Sa maam ca la mu newoon di ñaanal nit ñi ñu koy gis, yaa nga ca. Sa maam ca la mu newoon ba tey, réew mi lu mu mësaan a wax am na, ku mësaan a dig dara jot nga ci. Turu Yàlla la, waaye baatinu baatin yi la. Baatin boobu tey mu teg ko sa loxo, sëñ bi, koo seetal gis ko, ku ñëw ci yow jàkkaarloog yow, bu indee safaan sax balaa moo wax nga xam ko. Baatin la, waaye nag yor turu Yàlla gu wér mokk ci la tamit.
Waaw, xam nga ñaan moom mooy li ma yàgg waxtaan sama jataay ak yéen. Daa nekk loo xam ne mook métier ñoo yem, ndax man du ma homme d'affaires, du ma businessman, du ma commerçant. Lenn laa xam mooy jàng alxuraan ak di ko jàngale tey ñaan. Ndax loolu mooy sama cër. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñ lépp, mënoo wax ne lii la Sëñ Tuubaa ne woon lu dul jaamu Yàlla, jàngal alxuraan ak bay. Waaw, loolee nag mooy liñ doon fekk ko fi. Jaar ci tànk yi. Kon lépp loo xam ne luy jariñale rek, loolee suñ borom da caa jël aslëf daan ñu koy jox. Mooy jiital gi ñu Yàlla jiital, jubluwu ci dara lu dul ñuy def di dimbal ci ñi nga xam ne ñoo leen tane ci côté yëpp. Ndax ku ñëw ci yow ne la ñaanal ma, kooku ndeysaan jam na la. Ndax li fi nekk ci ay doomi aadama ak ñi fi nekk ci ñi xam mu tëb ñëpp ñëw ne la ñaanal ma, kookee jam na la. Waaw, nit nag matut, waaye nag doomu aadama bu ne dafa war a jaayante ci lu mu mën a doon, ci loo xam doomu aadama dina ko sàkk ci yow ngir njariñ ak i ngëneel, nga def ci sa kéemtalaay kàttan ba mottali loolu. Loolee mooy ñaan.
Samaam Serigne Sidi Mokhtar, xam nañ ni ku bëggoon xam-xam la, waaye ngoon nga ko bégalee ci xam-xam ba mu bëgg ci yow loolu, dafa yëkkati la gën a sori ci moom, muy ak këggu, teg ko sa loxo, nga xool yow it la gën a sori ca këggu ga, di fas woo xamante ni xamoon nga ni tey boo ko génnee dina jariñ kudul sénégalais sax dina ko jariñ, muy fasu wàllum néew kàttan. Kooku mës a teg ci loxoom, xam na ni mbiru maam yi nga ko jox tey.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, gis nga xam-xam day doon loo doon ba loo xam, ndax sama maam Cheikh Sidi Bi ma demee ca kër Ngànna yóbbul ko kaamil, ma noppee daf ma tariloo arrahman alama alquran xalaqal insaan alamahul bayaan assamsu wal xamaru bil usbaan la ma tariloo ba mu jeex. Ginnaaw bi ci la ma jox ay teraanga yu baree bari, ay xéewal. Jamono ji jox na ma ci limu xaalis, lim boo xam ne jamono jooju bari woon na lool lool sax. Waaw, te ba jamono ji sax dafa bari lim bi ma joxoon ci xaalis. Nga xam ne ñoom fi ñu tegoon alxuraan, loolu day tegtal ne kuñ ko gis ci moom, rawatina nga bokk seen deret, seen xel day dal, ndax da ngay xam ne yaa ngi ci yoon wa. Ci la ñu joxe ay njariñ. Njariñ ña nag lam ñu ca jox la ci gën a tasaaroo moom, loolu ñëpp xam nañ ko, mooy lii nga xam ne day dox ci néew kàttan. Te la ma leen waxoon ne leen billaahi wallaahi wal kitaabi, nit nag mën naa jëlee fas fu ne. Mën naa am fas fu ne, waaye wallaahi wal kitaabi, man Cheikh Al Amine Mbacke, képp ku ma jox ak fas nga taquk néew kàttan. Waaw, nit nag xam nga mbir mu ne da nga gis tey fu ne waaye jógee fa naan moo koy def, moo koy man ci la doon nangam, waaye loolu lépp mën naa nekk. Waaye man Cheikh Al Amine Mbacke day ku composé sama numéro ba jot ma téléphone, ma wax nga wax, ma jëkkati fas gi defar ko jox la ko, wallaahi wal kitaabi nga taquk néew kàttan te dootoo ko jàmbat mukk li des ak àdduna. Te xanaa nag maanaam waat ci Yàlla lu dul dëgg àdduna jërulu ma ko.
Te nee nga ma fas gi sa fasu maam la, du yow yaa koy garanti, waaye sa maam a koy garanti, moo tax résultat yi foo star foo tollu résultat yi day bari.
Waaw, mooy li ma la wax rek ne la ku ko kum neex, xam nga sëñ Abdou Lahad nag, sëñ Abdou Lahad Mbacke daa waxoon wax ju am njariñ. Mu ne kum neex di kum neex nag ne diwee sama sëriñ.
Dëgg la.
Waaye kuñ teg ci ab jàgg koo wax ne ko am nga benn sëriñ bu dul Sëriñ Tuubaa mënoon a jóg, du jël yat jees lay jóg dal daal fab dal sa kaw. Ci laa lay wax ne la kum neex ak fu ko neex mu ne man jël naa ci fas gi ci diw. Kum neexi toog ne man maa yor fas gi. Man nag xaw ma. Waaye man Cheikh Al Amine Mbacke day képp ku ma jox fas gii bu ko jëfandikoo taquk néew kàttan te dootu ko dalati ci dundam.
Sirul Masoon xamoon nañ ni sëñ sa maam moo ko yoroon te moom lañ ko daan wax. Tey nga ñëw ne ma këggu ga la ca ne loolu bari na, du chaque jour ngay mën a génne lu ne, waaye tey da nga bëgg a baaxee askan wi Sirul Masoon ndomba gi nga ci yor goo xamante ni guléet sax la ñuy wax nga ciy yëkkati kàddu di ci wax, rawatina nga ciy wax ci internet.
Waaw, ndomb ak Sirul Masoon moom moo nekk nii. Waaw, am na ci yoo xam ne sax duñ ko wane. Dañ koy wane nii rek ci kaw, waaye am na ci yooyu yoo xam ne dañ koy nëbb. Waaw, ndax du ñëpp ko war a gis. Waaw, fi mu ne am tawfiix dëgg mooy nga jël ndomb gi jëfandikoo ko. Waaw, mooy ndomb ak Sirul Masun. Waaw, Déedéet.
écran bi du ko gis.
Maanaam bu dee teraanga nga bëgg, alal, daraja, barke, falu, jëlal ndomb gi. Teraanga, alal, daraja, barke, falu, bayra. Ndomb ak Sirul Masun gi moo koy def. Waaw, te ndomb ak Sirul Masun gi fépp foo xam ne nekk nga fa ñu lay buntu xatal wala di la néewal doole, ndomb gi bu nekkee sa kaw moom maanaam kenn dalaa mënatut a buntu xatal. Képp ku koy jëm yaa koy féete kaw. Waaw, maanaam say noon moom dañu lott ci di la def lu bon mu lay dal, loolu dafa mënta nekk. Loolu nag ndomb ak Sirul Mason gi moo ci mën dara.
Li tax say maam xam ni yàgg-yàgg fii ngay mujj ci wàllum ñaan mooy ba nga doonee ba nga gën a doon tut tànk, nga baal ma Mbàkke baal la ci wax ji. Diggante bu gënoon a lëj ci dëkk ba buñ la ko indi leen nga fas ko boole ko muy jat yoo xamante ni da nga koo teel a mokkal ci wàllu nopp sëñ bi.
Waaw, mooy li ma la wax, nopp moom alhamdulilahi rabbil alamin ba damay sant Yàlla bu baax. Man nopp ñi ma ciy jëflanteel ñëpp dañu may woo ne ma diw moo ma booleeg yow. Waaw, diw moo ma booleeg yow. Am na koo xam ne damaa sàkku ne ma sëñ bi booy defati émission ñu lay interview tuddal sama tur ne man yaa ma defal nopp. Waaw, Sadikh Camara États-Unis la nekk. Waaw, Sadikh Camara la tudd. Waaw, moom ma danaan am ak soxnaam jafe-jafe. Soxna si moom du xam sax jafe-jafe bi lan moo ko waral. Maam soxna si day bëgg jubóog moom waaye du xam lan moo tax mënuñoo jubóo. Waaw, mu def loo ma nopp, soxna si ànd ceeg moom. Ma def ko mu jàpp. C'est-à-dire chaque jour daan ma sëñ bi li ma def ci nopp ëpp na 20 millions. Waaw, moo tax waaw ëpp na 20 millions lim de nee na dem na jël na avion jógee États-Unis gi mu nekk. Waaw, ñëw Sénégal, jógee Sénégal dem Abidjan, jógee Abidjan jëm dem Bénin te taxut nopp gi jàpp. Waaw, maanaam gis nga mbir mu ne dañoo wax ne xar baax moo mën xërëm, baatin du bëti neen. Waaw, lépp lu nit tële am na ko ko man, suñ borom moo bindee noonu àdduna. Waaw, nopp amut luñ ko gën a man ci ñun. Maanaam niñ mënee nopp ci suñ métier yëpp gisuñu luñ ko gën a mënee noonu. Waaw, sama nopp 2 fan lay diire. 2 fan lay diire. Kum mën a doon Buñ la noobalee, Yàlla mi ma tiim xam na ko, lañ la noobal yow sa bopp da nga ko gis ba raw gis. Ndax kañ la noobal dan la topp ba nga jàpp noonu ne kii ni mel ni sa dund yaakaaroo ko ci woon wala xaaroo ko ci woon. Waaw, loolee moom noob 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 sunu noob moo ko man.
Damay faral di wax ni nit koo gis am na loo xamante ni moom moo ko siiwal, moom moo ko fëlal. Waaye dama naan Al Amine, Serigne Cheikh Al Amine, boo xoolee li tax bayre bi bari, siiw gi, tur bi dem foo xamante sax jëmm ji dem fa, diggante li muy def ci nit ak këyit, nit koo xamante ne amul këyit wala nit koo xamante sax dem na ba yaakaar ni dañ koy dàq fi mu nekk wala la nga jàppale ko tey ba xëy na bu ñibbisiwaatee ba gis ay waajuram wala ay doomam tamit, njaboot gi, yow ci def nga ci sa loxo.
Waaw, xam nga fi mu ne nit Europe.
Waaw.
Europe ñu bari ña fa nekk dañoo tëju. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne da ngay gis ku leen di ñaanloo. Gis nga am na ñoo xam ne dëgg dëgg ubbeeku sax boo leen joxoon dañ leen di tëj. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ci sëriñ di ñaanlu.
Waaw.
Fekk kay ñaan la muy bind donte mën naa baax. Waaye xamul la ko jiitu ca nit ka muy ñaanal. Nit ki da ngaa war a raxas yaramam ci boppam njëkk. Waaw, ba mu set njëkk nga koy ñaanal. Nee naa la ñaan fu ne mën naa am. Waaye sëñ Cheikh Al Amine Mbacke may ñaanal, loolu sens la. Waaw, loolu du ñëpp a ko mën a am. Waaw, ñaan fépp nag mën naa am ndax Yàlla dafa centraliser lu ne. Waaye fu ne nag nit mën na faa jëlee. Waaye man sëñ Cheikh Mbacke Al Amine may ñaanal, loolee moom tawféex la. Te ñañ cey jëflanteel it ñooñee nee naa la man li ngay def.
Waaw.
Ak don li ngay def dafa am solo lool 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 ci doomu aadama. Waaw, nit ki lépp looy def xam ko, man ko. Loolu dafa am solo lool, dana la dimbali, dana doon noflaay ci sa àdduna.
Nee naa tamit wàllu néew kàttan, bu ñu la ci joxee bopp wala bu ñu la mayee nopp ci réew mi léegi mu dañ fi. Gannaaw ba nga indee fasu néew kàttan bi, am na geneen garab goo xamante ni yaa ngi koy def ci gàncax, ndax buñ nee sëtug Serigne Sidi Muxtaar rek, yoon la nga xam wàllum gàncax, yoon la nga xam àll bi miin ko. Waaye tey ba nga demee ba jël ci àll bi ñëw indiwaat ñu garab goo xamante ni laal dama naan mos xam sax laa koy mën a tuddee tey.
Waaw, moom mooy Xelkom kàttan. Ndax ginnaaw bi ñu jàngee ci daara Sëñ Saliou ba noppi, jël ko ndokkelawaat ko daara ja. Jëflante ci ay mag. Xam lan mooy dëgg dëgg garab, ndax loolu dafa am solo. Ñun bu ñuy jëfandikoo baatin bi rek. Ndax baatin bi ëllëg mën nañ fee jógee mu réer sunuy doom. Wala sunuy sët. Yàlla na yeex. Waaye nañuy jëfandikoo saahir si yeesaay. Waaw, jëfandikoo saahir si da ciy baax ndax dana tax mu wasaaroo. Mooy moo nekk nii Xelkom kàttan. Moom Xelkom kàttan lañ ko tuddee. Moom lépp loo xam ne tey lu nekk ci biiru doomu aadama la, lu ci bokkut. Tax doomu aadama mi néew kàttan, moo xam hémorroïde, moo xam ballonnement, moo xam ndoxum siti, moo xam koo xam ne it yëg na ne awaraam day nooy te day lax te day gaaw a yegg. Moom Xelkom kàttan moom mooy dëgëral loolu. Waaw, moom mooy te traitement bi moom 15 jours la.
15 jours rek.
Waaw, moom du ko jéggi, 15 jours la. Waaw, moom Xelkom kàttan loolu dafa am solo ci ñu koy gëstu di ko xam. Waaw, dafa am solo lool ndax àdduna lu mu mën a doon rek da ngay dox jëm ci loolu, jéem a ànd ak moom wala jéem a xool mbir mu mën a doon nga xool lu koy jëmmal ngir ëllëg.
Coupe d'Afrique bi weesu dafa am loo xamante ni ay sarax la wala ay tegtal la yoo ñu daan jox laata match ba buñ nee sax match bi dem na bay tàmbali nga joxe score. Ren gisuñ nga wax benn yoon Sénégal fubal na ak Gambie ba gañe ko. Al Amine, gisuñ la sëriñ bi. Sénégal wàcc na ay bagaasam, génnewoo sarax. Sénégal dem, génnewoo sarax. Gisuñ la benn yoon nga wax ci match bi. Lan moo tax tey Sénégal dem ba Coupe d'Afrique gisuñu Serigne Cheikh Al Amine engagé wul? Li nga gis la wala lan moo la ko jaral?
Waaw, Sénégal maanaam dafa am lu manqué fi mu ne ci ñoom. Waaw.
Te da nga ko gis ci équipe bi.
Waaw, lu wér, dafa am lu manqué ci ñoom.
Ndeysaan.
Loo xam ne day man day waxuma benn yoon ne.
Waaw.
Lii ak lii ak lii mooy am. Waaye day am na loo xam ne day.
Waaw.
Buñ ma ñëwoon danaa wax ak ñoom loo xam ne dimbale leen ko.
Ndeysaan.
Fii nga toog ci ñaari ñu doon jëflante mën la diw de mooy daanu.
Waaw.
Waaye bala moo daanu na am lu ma ñëw lu ma ko baaxee. Waaye maa ngi baaxee wax ñi nga xam ne ñoo ëmb football bi.
Waaw.
Di leen baaxee loo xam ne nañ ñëw ma am lu ma leen baaxee mu jariñ leen. Waaw, xam nga man sénégalais laa.
Waaw.
Waaw, te sama mbégte dëgg mooy mbégum Sénégal. Waaye dañ ne baatin dina nëbbug yoqee ko.
Waaw.
Waaw. Waaw, nit mën naa toog di gis te loolu baatin na ko may. Nit taxaw du gis te loolu baatin na koy def.
Waaw.
Waaw, buñ ñëwee naa am lu ma leen baaxee loo xam ne buñ ko defee danañ def lan defoon daaw.
équipe bi Lan defoon daaw da nga ci jëloon say engagement, jël ci say responsabilité, nga ne muy métti, muy neex, muy taw, muy naar, muy naaj, coupe bi dina ñëw.
Ren nga ni dina am lu ma leen baaxee. Sénégal daa am fu ñu làq biddéewum wala lu xew?
Dafa jaxasoo lool. Am na ñoo xam ne ñi ngi tànk ngir bëgguñu équipe bi dem, te loolu ci politique bi la.
Ay politiciens.
Waaw, politiciens yoo xam ne bëgguñ Sénégal jël coupe d'Afrique bi. Te fi may wax ak yow nii, jëmmi Sénégal, xam nga man bokkuma ci staff bi, déw ma fa. Waaye Yàlla mi ma tiim xam na ko, jëmmi équipe bi seen biir am nañ coow. Waaw, coow loo xam ne Sénégal xamuñ ko.
La ilaha. Ci biir jour beeg staff beeg coach yeeg yëpp.
Ci biir am nañ coow loo xam ne Sénégal xamuñ ko. Te loolee maanaam mën na leen a yàqal ba duñ jël coupe bi, ndax du luñ tey.
Xabtal la.
Waaw.
Mais Mbacke Balla, lu yéeme nga wax foofu, waaye deuxième match bi Cameroun la ñu am, te Cameroun gars yi dégg na ay fétiche yu yéeme la ñuy def. Sëñ bi, jamono ji mën nañoo jàpp mystique sénégalais ba waxuma la sax match bi, waaye beneen match bi sax mën nañoo bañ a yeew.
Waaw, mooy li ma la wax ne la Sénégal daa am lu leen war.
Waaw.
Ci wàllu mystique, gis nga naa la wax ñaar. Gis nga ñun daa am luñ moomee.
Waaw.
Te wàllum ñaan, ku ne ak lam gëm ci lay ñaan. Gis nga tubaab yi ngay gis ni ñoo la ñoo dàq xërëm ci àddina. Waaw.
Lu wér la.
Waaw, ndax dañuy dem di ñaan. Waaw, ñun dafa am luñ moom. Mooy ñaan. Sénégal ku bii Sénégal gii may gis. Bu defut, bu taxut ci bopp mbiram dëgg dëgg dëgg, def ay ñaan.
Waaw.
Mën naa doy waar lool. Def ay sarax mën naa doy waar lool. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla maa ngi tedd ku toog daaw ba ren. Waaw, lam waaw kenn gisu la.
Waaw.
Te lam yoroon di xëy di gën di yokk.
Waaw.
Daa am loo xam ne moom.
Mbiri maam yi la.
Waaw, mbiri maam yi la. Maanaam daa am loo xam ne Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi. Sëñ Abdou Lahad Mbacké daan wax ne nañu ñaan xéewal.
Waaw.
Daan wax ne bàyyi leen di ñaan naataange, naataange goo gis bekkoor ci topp. Waaw, nañuy ñaan xéewal.
Waaw.
Ndax xéewal fa koy ren ba koy sun borom saxal muy tooy, loxob doomu aadama jotewu fa ba mën ngaa dagg. Ndax dégg nga li may wax?
Waaw.
Man nag ni may teddee, ku munta rey murit yëpp mënoo kaa dindi.
Allahu akbar.
Ok, waaw, loolee nag dogalub suñu borom la.
Dëgg la.
Waaw.
Mbir mu yéeme moo daan def at mi bu daan dugg si ba boo génnee wax ñu la daan xew ca at bi muy benn xalwatu. Ren ba nga ca génnee defa révélation ci Ousmane Sonko, da ngaa gis ni ay mbiram dadul dem, te Ousmane Sonko daaw ba nga ñu waxee woon gis nga ay xéewal yu jëm si ci moom, ca la doon maire, ca la def gagné élection yu bari. Waaye ren bi nga ne itam ay buntam a ngi tëju ndànk-ndànk, ca la ñu barricade këram 55 jours ñu jóge fa daat koy tëj jàpp ko. Nga ni mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ñiy wax nañu tey ndax li nga gisal Ousmane Sonko, bu ñu ko gisoon sarax la ñuy gën a yéene ci moom ka di ko waxal leneen. Mbacke Balla, lan tey lan nga ñuy waxaat Ousmane Sonko? Élection 2024 yi gën naa jub si.
Waaw, xam nga Sonko moom maa njëkk taxaw fi ne am na lu ko war. Loo xam bu ko defut doon ko tëj te xaddu damm. Loolee nag ñu bari woon na coow lool ak wax. Waaw, waaye xam nga mooy li ma wax rek, xam-xam dafa nekk loo xam ne du ay caaxaan. Te du lu ñuy làmbatu, te Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax dëgg wax dëgg jëmmam ja bu munta maye lan moo lan la ñuy maye. Yàlla amul lenn lum jombale jaam ñi. Ñun moonu bind, moonu sàkk.
Moo ñu xéewal.
Mi ngi mel na nga jur sa njaboot sa kër.
Waaw.
Bàyyi leen fa, amul leen loo leen jombale.
Dëgg la.
Waaw, suñu borom noonu lay doxee ak ñun. Amul lum jombale jaam bi. Jëmmi Sonko moom fii laa ko waxoon, waxaat ko. Waa état bi dañ kaa jekku ci gàllaaj.
Allahu akbar.
Waaw, Sonko fi mu ne liñ ko jàpp dem tëj ko kenn jugut.
Waaw.
Loolu mystique la.
Ii.
Waaw.
Yaa problème de.
Waaw, ay jamono fii Dakar, man barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Ndeysaan.
Dox naa ñaari yoon gis ci rond-point ñu rend fa xaj.
La ilaha.
Ñaari yoon yoo xam dawal naa sama oto ba ci rond-point gis ñu rend fa xaj.
La ilaha.
Waaw, man maa ko gis te loolu xanaa waat billaahi wallahi wal kitaabi ñaari yoon. Waaw, benn bi rond-point Nord Foire fii laa ko gisee.
La ilaha.
Waaw, rond-point.
Te du ci benn guddi gi.
Ci benn guddi man maa ko gis ñaari yoon. Benn bi rond-point Nord Foire laa ko gisee, te ba ma koy gis waxtu 3 heures, ndax Touba laa jógee. Amoon rendez-vous di ñëw. Ñëw fekk ko gis ko. Te fi mu ne loolu sax borom bopp bu woyof wala ku xawut a sell wala kuy góorgóorlu ci Yàlla dara wala ku du defi sarax sax, loolu mën na kaa sonal.
Dëgg la.
Ndax anam bañ ko reyee moo ñaaw. Waaw, moo tax ma ne lu Sonko.
Loolu lépp élection yi ko jar ak politique.
Ngir éliminer Ousmane Sonko. Waaye Sonko Yàlla dogal na ne ñu ko jege ak ñi ànd ak moom, li waa li ñoom li jege Macky Sall leen Macky Sall jaral, ñi jege Sonko loolu jarul leen ko. Fi mu ne Macky Sall, chaque jour am na ñoo xam ne luñ gis ne lii mooy jariñ Macky ñu dox ci.
Dëgg la.
Waaw, moo tax Macky Sall lu mu dugg da ciy génn. Waaw.
Ñu surveiller ay arrière.
Waaw, Macky lu mu dugg da ciy génn. Macky li ko gën a jox élection 2012, Macky bu lu mu dégg ne lii da ko yokk, Macky ay ndawam dem ca. Gis nga, Yàlla dafa sew. Sa borom subhanahu wa taala dafa sew. Ousmane Sonko dañ kaa jekku carrément ci wàllum gàllaaj. Loo xam ne dafa am ñu jug, ñu am xam-xam nag jug ci wàllum gàllaaj jëflanteeg moom. Waaw, li nga xam ne moo ko mën a sàmm, mën kaa dimbali ci élection, waaw, élection 2024, comme la ma waxoon rek. Waaw, man moom nee naa la. Fu ne mën naa ne, waaye ci Al Amin la neewee moom. Loolu moom yombut. Waaw, Ousmane Sonko dafa am lu ko war loo xam ne xalwatu lay doon. Waaw, goo xam ne dañ ko koy liggéeyal ba noppi def ay sarax. Mooy tax ñu delloowaat ko ci lim bëgg doon. Waaw, gis naa sëriñ su bari nag toog fii di waat naan nangam Ousmane, Yàlla xam la ñuy wax leeru leen.
Nee nga xalwatu bi heure boo ko bëggee waaj, programme dab la wala aajo bu jàmp dab la ba doo duggal Ousmane Sonko xalwatu bi.
Waaw, fi mu ne nii sax Yàlla xam na ko ne day jamono ji sama jot moyuma ko. Waaw, sama jot moyuma ko ndax ñu ngi ci yeneen dëkk bi, élection yi jublu, waaw, jublu si nag ku nekk nangam, waaye jëmmi Sonko ay nitam nañ taxaw. Jugaat. Waaw, góor góorlu ci wàllum mystique. Waaw, ndax mystique ñun Sénégal ñoo ko xamut rek. Waaye fenn fenn caaxaane wuñ ko. Waaw.
Mbacke Balla, jàppoon naa ni sax bu ñëwee du ñu am lii, ndax xam ni nga xatee fan yi ak ni nga jàppee nekk ci yitte yi. Danga ko wax léegi élection yi, waaye ñun xam nañu sax budul élection yi nii ngay mel ci xat, ci ñàkk temps, ci ñàkk jot, ndax rek lii tey jaam yi. Ne nga ña yaakaaroon sa maam bu ñu wëlbatikoo yaakaar la, kon la sa maam daan def ba aajo yi di faju, war na la nga def ko ngir aajo yi di faju, waaye nag war na la nga def ko ngir tamit siggil sa maam mi nga xamante ni loo yaakaar moom, loo yaakaar rek moom jël na ko teg ko sa loxo, ba mu xamee ni itam yàgg-yàgg jaakaaru jaam yépp ci sa loxo bii lay daje. Mbacke Balla, lan ngay tàggoo mbokki internet yi la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Li may tàggoo daal mooy maa ngi ñaan ci barke yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla wóolu, moom la Yàlla doyloo. Waaw, moom la Yàlla faale. Lépp lu ñuy somb ñu ànd ceeg tawféex, ànd ceeg dëggi dëggi xéewal. Yàlla sunu subhaanahu wa taala mi nga xam ne du neenalu jaamam, te inna rahmatullahi xaribun minal muhsinin, yërmandeem dafa jege ñi nga xam dañuy rafetal. Yàlla boole ñu ci ca ñay rafetal. Suñu borom seddal suñu àdduna, seddal suñuy allaaxira, defal ñu dëggi dëggi xéewal, defal ko mboolem jullit ñëpp. Képp ku ñàkk jàmm ak teraanga, suñu borom duy la ko ci barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillahi radiyallahu anhu. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zalihina min xayraat Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ci yaakaar gi ko jaam yi yaakaar moo tax ñu daw si ci moom, ndax gëjoon naa génn lool Mbàkke Balla, waaye nag dama naan njariñ boo ko yoree faw rek Allô Sénégal daw fëgg sa buntu kër ngir génne ko. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.